Bu muy amal li nga xam ne nag moo di réunion interministérielle nuy waajal li nga xam ne nag moo di année scolaire 2024 2025. Moom nag mi ngi xamal ni wala di sàkku ci ki nga xam ne di le ministre de l' éducation daal di jël benn arrêté ministériel boo xam ni daanaka kenn dootul muuru dem jàngi école, nu daal di lay dàq, comme ni mu ko waxee woon ca Grand Théâtre. Waaye aussi mi ngi nuy xamal ni daanaka képp ku solu dootul xàmmeeti ki nga xam ne nag moo di doomu buur bi ak doomu baadoolo bi. Acte bi nga xam ni moom premier ministre jël na ko, nan nga ko mën jàngatee aussi?
Waaw, defoon na ko di kenn ku nekk di yëkkat di tëb di dal. Réew mi dafa soppeeku te dañ ko war a xam. Yàlla dafa ci Alxuraan ne: yaa ayyuha nabiu qul li azwajika wa banatika wa nisaai lmuminin yudnina alayhinna min jalabibihinna. Yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, na nga wax say soxna ak say doom ak mbooleem ñi nga xamante ni bii dañoo gëm Yàlla, gëm yonent bi, nañuy muuru, ñu jël kol teg ci seen kaw. Xijaab te mooy jël kol teg sa kaw bopp. Alxuraan moo ko digle. Dañ ne nag 95 % des musulmans. Kon su boobaa nekk fi majorité, liñ bëgg day am ci réew mi. Waaye waruñoo dox ci waawi keneen. Senghor ba ci Macky Sall, mën naa wax ne ci waawi ñeneen lañ doon dox. Ku ci nekk rek réew ma yaa nga doon diglu. Yaa nga doon diglu tubaab yi. Looloo tax bu ma déggee ñu naan waaw, président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre bi, bu fekkee ke premier ministre bi daa wax ak moom. Moom lii mu def ko. Waa léegi Macky Sall bi mu nekkee ci réew mi moom, bu lu ko waa réew mi ñaan day lànk, waaye lu ko waa réew mi soxla ci moom day bañ. Moom Macron la doon diglu. Noo amee président boo xam ne digluwul waa réewam, ma ngay diglu président beneen réew muy réewum France bi ñu not, lu mu ko wax lay def, lu mu ko tere lay bàyyi, moom rek lay diglu. Waa léegi boo amee président boo xamante ni bi mi ngi diglu doomu réew mi, alhamdulilahi rabbil alamin. Nit ñi duñu bàyyi xel ci li ñuy wax.
Exactement.
Léegi nag dafa rafet, waxoon na ko. Waxaat na ko tey, kenn ku ci nekk ni nga ko sentiree, amul ma Sàmba, amul ma dem, te loolu moo gën a rafet sax. Kenn ku ci nekk sol yére boo xam ne mënoo xàmmee ku am ak ku ñàkk. Diine noonu la ko bëggee. Xalaat bu rafet la Ousmane Sonko joxe foofu. Maanaam l'islam dafay bëgg tey bu ñu dajee màkk di wër Kaaba gi, munoo xàmmee milliardaire bi ak ki nga xamante ni bi amul lu mu añee lu mu reeree. Ki takkale ba am paas dem aji ak ki yor ay milliards doo leen xàmmee. Loolu moo waral nga gis ñu daal di def taraxlaay gi, daal di laxasu, di wër Kaaba gi, di daw Safa ak Marwa, xàmmewoo ma Sàmba, xàmmewoo ma Demba. Noonu jullit ñi yemee. Nga xam ne xamoo kenn. Ak doomu aadama yi bu ñu demoon tey ba génn àdduna, ñu tëral néew yi ni war leen suuli, xamoo borom milliard ak borom ku yorul dara. Noonu la ko lislaam bëggee, noonu la ko Ousmane Sonko sax moo tax da koy teg ci acte diine. Ba bu ñu xàmmee kii ak kii, su ko defee mu nekk loo xam ne dañ koy rafetlu bu baax a baax.
Exactement. Djim Dramé, nu daal di koy nommé directeur des affaires religieuses et de l'insertion des diplômés en arabe nag démb ca conseil des ministres. Nan nga ko mën jàngatee aussi?
Xawma ko moom Djim Dramé. Donte nag maanaam xawma ko ci ñu seq benn relation. Waaye xàmmee naa ko nii ci dajeeg moom ci ay ndaje rek, ay cérémonie ak ay activités yoo xam ne activité diine la.
Ñi nuy xamal ne sax moom fële ca daara Koki la jàngee.
Waaw, ne ma nga IFAN. Ñun ñii jaar nañ daaray Kokki. Waaye daal en tout cas li am solo ba am solo mooy président de la République moo waxoon ne dinaa nommer ci direction religieuse bi kenn ku ko jiite. Sénégal yëpp nag toog di ko xaar. Ki mu tànn, man personnellement xaw ma ko. Donte xàmmee dajee naa moom, dajeete moom bi mujj daje yàggul ci avant Tabaski gi ci institut islamique. Mais ñun profil bi ñu doon xaar du bii. Ki ñu doon xaar pour mu jiite direction bi, ñun xaaruñ ci woon Djim Dramé.
Kan ngeen doon xaar?
Keneen ku ñëw kay baax na, waaye ñu du moom lañ doon xaar.
Daf leen doyul wala?
Waaw, man personnellement doyuma parce que dañoo bokk ci procès bi, bokk ci ñi nga xam ne dañ ko sos, xeex ko ba tollu fii. Loolu moo tax diine dafa sensible. Te dafay am laaj xam réew mi, maanaam taarixu réew mi. Taarixu lislaam ci réew mi bu baax nga xam ko. Taarixu tariqa yi nekk fii, murit, tijaan, xaadir, laayeen, ñaseen, tout ça yépp ci jaxasoo ak gaa ñi ba mën a defanteeg ñoom, am ak relation ñëpp. Tëddee njaxanaa daal, xam nga bu ñu masaan ba ñuy tànn Amadou Mokhtar Mbow. Ca assis ya ñu defoon, da ñëpp dañu dëppoo woon ne Amadou Mokhtar Mbow day mérito na jiite assis yi. Mooy ki nga xam ne dafa tëddee njaxandaay. Ñaareel ba mooy yamale ñëpp. Amul parparloo.
Ba pare profil bi mate ko, ñëpp xam ko. Xam nga mooy li ma la doon wax sànq rek ne da du teggin ci jihaad. Ci lislaam sax dañ ne jihaad bu jeexee, ku ko fekkee woon duñ la sédd.
Duñ la sedd.
Ci lislaam loolu la wax, bu ñu jeexalee ci jihaad ji bay séddoo màng ga, dañ ne ku ñëwutoon ci jihaad ji toog ca kër ga am ngànt doo ci bokk. Ñi ñëwoon rek la ñuy sédd ci màng geeg yooyu noonu ak jaam yi ñuy jàpp ak yooyu. Mais bu ñu nekkee ci combat yi nag, ba combat ba jeex ba Yàlla indi xéewal, su boobaa mbir mi daa war a tege ci yoon. Mooy li ma la waxoon sànq ci erreur yi. Nomination yi mooy yi ma la wax, ay Cheikh Bamba Dièye ca port mën na ñàkk. Man bu doon man a kañ fay teg ki bokk ci procès bi la liggéey, ndax boo ko fa tegee parti la yor, parti am la fay dugal. Boo jëlee Mary Teuw Niane teg ko ci biir palais bi, parti am lay liggéeyal. Mouvement wala parti ba mu yor ca lay continuer di ci liggéeyal, di ko dooleel. Boo jëlee, boo jëlee, boo jëlee, noonu lay demee. Léegi nag soo jëlee am Djim Dramé tey nga ne moom nga jiital foofu. Dafa amoon ñoo xam ne ñi ngi ci Pastef 7 ans ba 8 ans yi ñu génn. Nekk ay chefs religieux, nekk ay nitu diine. Xeex ci zahir, xeex ci baatin. Joxe seen lépp ba mu jeex tàkk. Kon boo leen indilee ku ñu xamut, la ñuy mën a wax rek mooy xamuñu ko, am nañ droit ne doyuñu. Ndax ba ñu tollee ci jihaad ja dañ ñi leen doy dañ leen a gis. Dafa métti woon 2 at ak 3 ci ginnaaw. Koo yaakaar gis nga ko, kuy sa xarit gis nga ko, kuy sa mbokk gis nga ko, ku réew mi ñor gis nga ko, ku réew mi jaral gis nga ko, ku mu jaral sa bakkan gis nga ko, ku mu jaral joxe sa deret gis nga ko. Kon ñooñu koo ca gisut, bu ñu demee nag li ñu naan lu sotti am borom. Ba Yàlla def tawfeex, ah, boo gisee ñu bees nag ñoo xam ne ñooñu moom dawoon nañ, nekkuñ ci woon. Su boobaa da nga naan doyuñ ma. Looloo tax ma ne la Djim Dramé doyuñu, te profil bii nii du profil bi ñuy xaar.
Mais est-ce que genre
Lii nag diine la, waxuma ko ci côté politique, mais en tant que nitu l'islam, en tant que nitu diine mooy analyse. Mooy Djim Dramé doyuñu, te profil bi ñuy xaar du bii, ndax lii l'islam la mais diine la. Xaw ma nag ci ban cadre lañ ko nommé. Jékki-jékki nag dégg rek gis ñun ñëpp ñu amandoo information bi. Mais du moom la ñuy xaar, du moom moo fi indi résultat ci côté l'islam ak diine ci Sénégal gi ñu nekk. Te la ñuy séntu duñ ko ci gis.
Mais est-ce que tey jii boo nekkul li Ousmane Sonko doon wax moom moo tax mu indi ñeneen ñoo xam ne bokkuñ bi Pastef, maanaam ñëw na fi pour amal li nga xam ne nag moo di partage gâteau?
Du partager gâteau. Kon bu doon looloo, ñi ko jiite yëf yi, ñi jiite yëf yi ñoom nañ ci seppi seen loxo dem toog. Yow li ngay wax nii, bu dee loolu am na, moom Ousmane na seppi lépp ay loxoom dem tëdd ca Casamance ne sédduwuñ fi ay gâteau, bàyyi ñeneen rek ñu gérer. Du question gâteau, mais l'homme qu'il faut à la place qu'il faut.
Waaw, parce que moom si wàllum xam-xam ñu si bëri nangu na ni fi nga ko teg foofu la.
Nee naa la kay man, ci réew mi ñu nekk diine man ku maanaam awma ci lu may làmbatu. Ba ñu juddoo ba fii ñu toog ci diine la ñuy ñëw, jàng ak jàngale. Awma beneen métier bu dul jàng ak jàngale. Gannaaw ba ñu paree ci diine, te fa ñu war a jaar ci jàng ak jàng jaar nañ fa, fa ñu war a jaar ci jàngale jaar nañ fa. Du ñu jaayil ci diine ji. Suñu lépp diine la. Moo tax daanaka léeg-léeg sax ci chronique yi may def nii, léeg-léeg nit xool gis ma ca fenn yaakaar ne, mais suñu lépp diine la. Dafa fekk nag, wa man yuutil hikma faqad utiya xayran kasir. Yàlla dafay wax ne boo ragalee Yàlla ma jox la xam-xam boo jàngul. Te lislaam ak diine bu nekkee sa dënn, Yàlla nee na danaa la ubbil sa dënn, loo bëgg a xam-xam ko. Mais duñ ci ganu kenn ba nga xam ne dañ ciy làmbatu wala duñ ci, maanaam ci lislaam man du ma ci laaj nit masala. Masala bu ne jàng nañ ko, jàngale nañ ko ay at. Bind ca, bind ci ca. Moo tax lu ñu diine moom awma ci ku may xaar. Kon am naa droit wax ci ne jihaad ja jeex na. Sénégal am na ndam, jeunes yi am nañ ndam, sëriñ daara yi am nañ ndam, ndax c'est la première fois nga gis ay sëriñ daara yu futteeku joxe seen bakkan ci ne Ousmane Sonko Diomaye day falu. Première fois nga gis arabisants yi ak nitu l'islam yi ak nitu diine yi daan ne élection bii ñu jëm dañuy battre campagne jëlee fi ñi fi nekk, fal Diomaye ak Sonko. Kon ndam loolu bu amee, alhamdulilah, gàcca ngaalaama. Kon bu ñu indilee ku ñu xamul ak ki indilu ñu nag, ah, daa am ci lu nekkoon ña ñu naw nekk ca. Boo geesoo gis leen. Waaw, boo nekkee ci xeex, boo nekkee ci combat, boo nekkee ci naqar, boo geesoo gis say xarit, gis say mbokk, gis say àndandoo, sa xel day dal. Waaye nag boo gisoo koo gisut nag, bu ëllëgee boo ko bëggee gis mu taxaw sa wet nag naan maa ngi nii. Bu la neexee ne ko toppal fële. Dafa métti woon, gisuñu la. Dañ doon joxe bakkan, gisuñu la. Dañ doon joxe suñuy deret, gisuñu la. Dañ doon joxe suñu doole ak suñu moyen ak suñu énergie, gisuñu la. Kaso bi daf ñu ci doon fekk. Ñii dee nañ, ñii seeni cër yàqu na.
Ñii dañ leen exil, ñii ñu génn dëkk bi. Kon tey buñ naan ay léegi laa pour lan la léegi ñu jëli benn waaye rek ñëw teg ne leen waa ji li ñu proposé moo leen di orienté ci wàllu diine. C'est faux. Moo tax ma ne la gëwuma Djim Dramé. Te ànduma ci nomination bi, te mën naa wàcc alxuraan yi du fi indi résultat. Te itam lu ñu ñaawlu lay doon, parce que daa am fu ñu tolloon, gisuñu ko, xamuñu ko. Ba ñu tollee ci combat boobu, gisuñu ko ci ay kaddu, gisuñu ko ci ay wax, gisuñu ko ci doole, gisuñu ko ci moyen, gisuñu ko ci jihaad ji. Kon boo ma ko bëggee tegal di ko rafetal, du mën a nekk. Rafetut te du ay teggin ci nii ñu def nii. Parce que nag bu dee yaa nga fa woon keroog bi ñuy nommé, bi ñuy samp doomu daara yi. Xaw ma ku ñëwoon ci gaañ yi ci résidence Mamoun ci Fond City bi. Keroog bi ñu koy taxawal, premier ministre bi ñëw tey muy Ousmane Sonko. Ñun bokk nañ ci ñi ko dox ak ña fa jiitu. Moussa Wade bii ñëw fii ma nga fa woon keroog. Sama teew ci jataay googa. Président de la République muy Bassirou Diomaye Faye moom moo woo Omar Bamba. Mi ngi Daara Muti, mi ngi may dégg. Moo doon coordonné. Jox ko sama numéro ne ko wool Imam Sall na ñëw teew ci Fond City bii ñi taxawal tey. Ak délégation te na ngeen ko jox kàddu mu jël. Omar Bamba mi ngi may dégg. Ñëw nañ, teew nañ. Ña fa teew ñëpp ci 14 régions yi ci Sénégal, ñi ci ëpp xam naa leen. Ak délégation yenn yi jógee Touba. Ay biis lañ jëloon Touba. Touba bokk na ci ñi gën a xeex xeex bi. Waaye 14 régions yëpp ñu ngi ci biir ak département yëpp. Waaye Touba yi gën cee woon taxawaay. Keroog ñii image yi dama leen a gisut. Mën naa laa wan ay vidéo fii yoo xam ne El Malick mii moo taxaw di pousse ay journaliste bañ nar a gedd. Ma ne ko: "El Malick, baal ñii.
Bàyyi leen.
Ñii ay journaliste lañ. Bàyyi leen." Ba ñooñu naroon a gedd ne dañuy génn salle bi dem. Moom El Malick. Keroog ña ca gënoon a ràññeeku, Tahirou Fall ca la bokk. Ak yeneen i Buso Buso, Mbàkke Mbàkke, ak yeneen i sëñ daara nangam nangam. Image yi ngeen may wax, gisuma leen ci, dégguma leen ci, waxuñ ci. Booba taxaw foofa yombut. Taxaw foofa ne tey ñun ñoo taxaw. Mboolem 14 régions yi, daara yi fi nekk ak l'islam ak diine, ñu jàppale président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye. Loolu yombut, dañ doon daw. Kon tey man image bu taxaw sama wet, man gisuma ko. Looloo tax ma ne la amuñ ci yaakaar, rafetlu wuñ ko. Tey résultat du ci génnee.
Exactement. Imam, dañuy wax ci ndox ma fële ca Touba, mu nekk situation bu metti. Touba nga bàyyi ko. Gis nañu aussi actes yi nga xam ni ñenn si ay politiciens def nañu ko sànq, yaa ngi koy junj, muy kaaw ki nga xam ne nag moo di Barthélémy Dias. Waaye aussi foofu daanaka nguur gu fi nekkoon lu tollook ci 45 milliards.